Aoudu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di leen siyaar, di leen baalu àq, di baalu àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di leen nuyu ci turu daaira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne Sëriñ Afiya Buso imam moo ko jiite ak bureau membre daayira bi yëpp. Di nuyu membre daayira bi yëpp, ñi nekk ci Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi, fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di yëkkatiwaat suñuy kàddu rek ci turu daaira Muxaddamatul Xidma ngir fàttali mbir moo xam ne yëkkati woon nañ ko fii léegi tey mu mat 2 at 3, ngir ñu war koo fàttali, war cee soññee, ndax alxuraan moo ñu ko digal: wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Muy jaayante añu jumaa ji, di doon liggéey bu am solo boo xam ne ñi ngi koy def fii ci jumaa ji. Xam ngeen ne ci daje yi nga xam ne daayira bi baaxoo na koo def ci at yi ci ginnaaw lañ koy seq ak diaspora bi ci kër Sëriñ Afiya Buso imam, ci lañ doon leeral fere yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma da koy def ci weer wu nekk wala at mu nekk. Mu bokk ci muy dépassé ci ajjuma ju nekk, dépasse boo xam ne ñii ñëw di bale si ak lal tapis ak lal li bu ajjuma te seeni kër sori, di doon mbooloo mu bari, dañ leen di toggal ab añ. Ñu xayma woon ko, gis ne loolu kat war naa mat 20,000, 80 000 la woon sax, waaye léegi gis nañ ne àgg na ci 20,000. Ñu ne woon ci xalaatu nag cellule daayira Muxaddamatul Xidma bu Angleterre, ñoom Sëñ Fallou Diop, Sëñ Abdou Hakim Mbaye, ñu xalaat ne kat loolu kon ñoom waa Angleterre ñoom dañ ci engagé wu ngir fas yéene lancé ko ci biir dëkk ba, ngir membre bu nekk mën a jël benn ajjuma ngir jaayante ko. Ñu gis ne loolu biñ ko lancé ci at moo xam ne muy daaw jéeg, gis nañ ne lu mat 2 at nit ñi jël nañ ko, rawatina waa Angleterre nga xam ne jël nañ ajjuma yi ci at 2023, 2022, 2023 ba 2024 bii di jeex nii nga xam ne ñu ngi ci fin 2024. Kon loolu laaj na kon ñu soññeewaat ci ñi nga xam ne tamit doon nañ ko dégg te àggul ci ñoom, moo xam réew muñ mën a nekk, moo xam ci Europe wala Amérique. Ñi ngi nuyu membre yi nekk Europe yëpp, sëriñ takku ci loxol sëriñ Assane Diop, membre yi nekk Afrique sëriñ Mafari Ndiaye, waaye waa Amérique, fondation Moukhaddamatoul Khidma Amérique, ñoom sëriñ Cheikh Jonn, soxna Maymuna, sëriñ Amsatou Lam, ñoom ñëpp. Kon ñi ngi leen di fàttali ne daal liggéey la boo xam ne ku ci bëgg a bokk da ngay participer, joxe 100 000 francs, nga xam ne jël nga génn àjjuma goo xam ne yaa koy toggal añ jumaa ji. Loolu jàpp naa ne def ko rek ci jumaa tiyaaba ju bari la, rawatina jumaay Sëriñ Tuubaa ji. Ñu bari nag wuy si nañ ci, ñu bari wuy si nañ ci lool. Kon dëkk yim àggagut ak ñi nga xam ne doon nañ ko def tamit te defoon ko, njariñ rek la leen di jural. Kon ñu ngi leen di fàttaliwaat ku mën a jëlaat àjjuma it ngir jaayante nga jaayante. Fii nag ci Sénégal it, wax dëgg yàlla ñu bëri jaayante nañ fi, mën nañ cee ràññee ku mel ne Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Souhaïbou. Wax dëgg yàlla jël na fi ay àjjuma yu bëri yoo xam ne jaayante na ko ngir toggal waa jumaa ji. Kon Sëñ Fallou Diop ak Sëñ Abdul Hakim ak jëwriñ Sëñ Ablaye Dieng Fawsayni ak waa Angleterre yëpp, ñi ngi fàttali tey soññ suñ bopp, di leen soññ rek ñu xam ne liggéey bi kat gën naa taxaw ndax lu sax la. Képp koo xam ne leer na la daal, soo xëyee jox sa waa kër dépasse, wala nga xëy bale sa kër, wala nga nettoyé ko, xam nga ne loolu war na ci jumaa ji bu baax a baax, rawatina jumaay Sëñ Tuubaa ji, te tiyaaba ji bëri na. Rawatina nag fan yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, gis ngeen ne bi muy soññee liggéeyu jumaa ji nga xam ne war nañ koo yeesalaat, li mu wax dafa am lu nekk ci xelam daal, mu tëdd tëdd mel ne daal munta nelaw, ndekk dafa xalaat rek mel ne daal dafa mel ne dafa war a yeesalaat ak liggéeyam ci jumaa ji. Kon loolu day wane ne kon ñoom ñu fi nekkal Sëriñ Tuubaa kat sëriñ bee leen di joxañ, te Sëriñ Muhammadul Muntaxa moo nañu woon, moo ne woon jumaa ji kat na ngeen fonk luy entretien barab bi ak lu koy taaral, waaye nag lii doxal la fa nekk, muy ña fa nekk di dundal li sëriñ bi bëggoon, muy ña yor diina ja, ñooñu na nga leen fonk. Kon képp koo xam ne kon nee nga man kat damay jël genn àjjuma kat ngir fas yéene Añal ña fa nekk di liggéey, loola moom tiyaaba ju rëy rëy la joo xam ne ku ko def da nga dugg ci li ci sëriñ bi daale. Cheikh Amadou Fadal kat dégg nañ ci kàddoom mu wax ne sëriñ bi bi ko sunu borom joxee jumaa ji ci saasa, malayka yi ak junne yi ñëw nañ ci moom ne ko dañoo bëgg nga jox ñu barab bii ñu liggéey ko. Mu ne leen dama bëgg, dama am njaboot gu ma bëgg ñu barkeelu ci. Loola kon bëggoon ay taalibeem jariñu la ak lim ci diggee ku ci jëf man ci am. Loolu nag ajuwut ci yax tabax yax bi, waaye aju na ci participer ci lu koy dundal, te lii bokk na ci lu koy dundal. Te sëriñ bi tudd ko ci ay bayitam: wax fir liman banaw bina arrafi, wax fir liman amarahum bi jami. Yow Yàlla, Yàlla nga jéggal ñi tabax tabax bi ak ñi leen ci dimbale. Wala jamihi man ahanahum xala bina ay allazi bi fadlika xtala. Képp koo xam ne jàpp nga ci luy doxal mbir mi, te loolu bokk na ci lii koy def, yaa ngi jàpp ci luy doxal mbir mi. Kon ñi ngi soññ ñëpp, képp koo xam ne dégg nga suñ kàddu nag ak foo mën a nekk te bëgg cee participer, nii lay demee. Da ngay jël genn ajjuma joxe 100 000 francs, mën nga ko yónnee ci weefu jumaa ji. Soo noppee dañ la bindal sa lettre, annoncé la ko ci groupe bi, nga am sa bis boo xam ne su ñëwee dañu xam ne yow mii bis bi yaa ko togg. Numéro Wave bi nag wala Orange Money bi ñu koy jaarale mooy 77 686 13 13, 77 686 13 13. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom gën ko fee yàggal te wéral ko te ñu ànd ko ak moom barakati Xaadim Rasul. Sunu borom saxal ñu ci ak jub te xiirtal ñu ci liggéeyal Serigne Touba ba faw, te ñu bañ cee gis suñ bopp, te saytaane bañ cee man dara, te suñuy jëf dara bañ koo yàq, barakati Xaadim Rasul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.